Noonu asaka ware nag, yonente bi leeral ko ci ay ahadis yu bari yu bokkut, ay saxaaba yu bari yu bokkul nettali ko, mu sax ci alxuraan ni fétt, nga xam ne dafa bokk ci yi nga xam ni jullit bu doon jullit rek bokk na ci li ngay jëkk a xam, donte jàngoo njàng mu sori sax, bokk na ci yi ngay jëkk a xam ne lu war la asaka. Ginnaaw boo xam ne julli war na, da nga xam ne asaka war na, loolu laajul sax njàng mu sori. Waaye noonu la ay ahadis ñëwee di tëkku ñi nga xam ne nanguwuñu joxe asaka. Loolu ba tey na ci aaya alxuraan yu tëkku ku lànk bañ a joxe asaka, waaye noonu la ay hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw yi di tëkku ñii lànk bañ a joxe asaka. Sun borom wax na ci alxuraan ni walladina yaknisuuna aldahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alimin yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum faduqu ma kuntum taknizun. Sun borom wax na ci alxuraan ni ñi nga xam ne dañuy denc wurus ak xaalis te duñu ko dépensé ci yoonu yàlla de, nee na yonente bi na nga leen bégal. Waaye bég ci lan? Mooy na nga leen déclaré mbugal mu tar mu nekk ci kanam, ndax bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ni des na leen lakk ci safara, ñaas seeni xar kanam, ñaas seeni wàll, ñaas seeni dëgg gannaaw, ni leen li ngeen doon dencal seeni bopp mi ngi nii, kon nag mos leen la ngeen doon denc. Naka noonu Buxaari yu nett li benn xadis jële ko ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yowmal xiyaam ku amoon ay gileem te nanguwoo ko génne asaka, gileem yooyu danañu ñëw mel nañ war a mel, mat sëkk, toll nañ war a toll. Waaye bu fekkee joxe woo woon àq jang ci war a génne, gileem yooyu dañuy ñëw toll nañ war a toll, di dëgg dëgg ki nga xamante ne moom moomoon gileem yooyu, di jaar ci kawam di ko nappaaje, di ko nappaaje, ñu di ko wax ni ko gileem yi nga doon yar te nanguwoo ci woon a génne asaka, ñu ngi nii ne tey lii rek la ñuy sax yow, mooy jaar ci kawam di ko nappaaje. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee naka noonu ki am ak jur, jur gu gàtt gi te nanguwu cee génne asaka, yowmal xiyaam des koy defar ba mel nam war a mel, nga xam ni ni mu ko xeeme moon ci àddina dana ni mel, waaye bu ñëwee du seq ak moom dara lu weesu di jaar ci kawam di ko nappaaje, di jàll, di ko nappaaje ba xamal ko ni ko li nga doon denc, li taxoon nga di ko denc te génne woo ci àq yàlla, kon lii lañ la ci fayate. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jur googu noonu la ñuy jaare ci kaw borom di ko nappaaje, yii yor béjjën di ñëw di ko dañ, mu mel ni dañuy xuloog moom ci lim leen téye woon te génnewul àq yàlla. Waaye yonente bi ne na bokk na ci àq yàlla nag ci ku yor ak jur, boo demee di ko wëggi ca forage ba, béréb ba nga koy wëggi sax, nga ratt ko, ratt soow ma, berndeel ci ña nga fa dajal, loolu sax ca àq ak jur la bokk. Waaw, soow ma ca am nga ratt ko jox nit ñi ñu naan ci béréb naanukaay yi sax ci àq yi jur la bokk. Lépp nag na ko nit di bàyyi xel ci ne alal jum mën a doon am na àq yu ci yàlla farataal mu war di génn, nit war koy génne at mu jot. Waaye naka noonu bokki jullit yam dendal yëpp am nañ ca àq, donte rat ay këll la sax jox leen ko ñu naan. Loolu yi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ci ku yor ak jur, waaye leneen lu mën a doon, lu nit mën a yor rek, mbokkum jullitam am na àq jum ca am. Bu farata ji jàllee am na yeneen àq yoo xam ne àq yu sew sewaan yoo xam ne ñu ko soxla ci diggante jullit ak morom ji. Ndax yonente bi dem na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni nit ki dëkkandoo mbokkum jullitam bu toggee togg goo xam ne xet ga day xeeñ mbokkum jullit moomee, te kooka mënta am dépasse lu mel ni loolu mu togg, na tànk ca ñeex na ñeex sa mosal ko, daal ni bu dul loolu àq la ju dox sa diggante mbokkum dëkkandoo moom. Kon loolu ba tey lu mat a xam la te di ko bàyyi xel jamono bu ne. Yonent Bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tëkkoo yim tëkkoo ci nit ku yor alal te nanguwu ko génneel asaka. Wax na ni rikwaay yéen sama xeet, maa ngi leen di ñaan bu ma kenn andil ab gàtt ëllëg yor ak jur nanguwoo ko génneel asaka ba tax ñu yan la ko, te ku yor jur nanguwoo ko génneel asaka, bu dee gileem la da nga yanu ak gileem ñu teg ko ci saw loos nga di ko jang-jange, doo ko mën a wàccee, doo xam noo koy def. Boo ñëwee ci yonte bi ni ma yaa Muhammad axis nii, boo ma ne yonte bi xettali ma, man la mënalu ma la dara, la ma mënoon sama diggante yow mooy jottali la ndigali sunu borom te jottali woon na la. Laa amliku laka min Allahi shay'an xad ballaxtu. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na. Nee na xeet wi dikk waaye bu kenn ci yéen ñëw ëllëg yanul ma ab gàtt bu mu waroon jox asaka joxewu ko ba tax ñu gàll ko ko ci ab loosam muy meem, du ko mën a yenni ko, du xam nu mu koy def ak diisaay, mu ñëw ni ma yaa Muhammad axis nii, yow Muhammad xett li ma, te boobaa it du ma ko wax dara lu dul mën a lu ma dara. Liñ seqoon mooy ma jottali la yonent bi Yàlla te jottali naa la ko. Kon loolu am na beneen yax boo xam noonu la ko toppee, topp ko ba mu gudd lool. Naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne Yàlla jox na ko alal, dama ne ko rek guddi bi kon ba képp koo xam ne Yàlla jox na ko alal te joxewul asakaam, yowmal xiyaam alal joojee dañ koy def mu doon lu mel ni jaan, jaani ñàngoor ju mag ju am ay tupp tupp, ay petaaw. Bu ñëwee di ko jàpp ci ñaari suddu xam, di ko wax ne ko man mii maay sa alal, di ko matt, maay sa alal ja nga doon denc, maay sa ndenc la nga doon denc. Daal di jàng nag aaya bi suñ borom wax ni laa taxsibanna alladina yabxaluuna bima aatahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum. Mu ne bu nit mu jot mukk ni li ko Yàlla jox ci alal mu denc ko di ci nay, dafa day jàpp ne loolu ngëneel la ci moom, na xam ni aw ay la, ndax ëllëg alal jooju dañ ko def ak ndomba mu wër ko. Ndomba gi mooy jaan lay doon ju mel ni am ñàngoor ju am ay petaaw ñëw laxasu ko di ko wax ni ko maay sa alal ja nga doon denc. Waaye loolu it ba tey ginnaaw bu mu leeree ci ni asaka doone farata ci jullit, mu leer ci ni yonente bi daana wax ñu jaayanteeg moom ci joxe asaka, mu leer it ci tëkkoo wi nga xam ne Alxuraan tëkku na ko ñi dul joxe asaka, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku ko ñi dul joxe asaka. Waaye ba tey kon des na buntub ñu leeral ni asaka nag bu xasee génn, boo ko xasee génne ci alal ji nga yor, la ca des nu mu mën a toll leer na la doom, Yàlla du la ci topp dara. Yàlla waxul ab jullit ne ko bul fàggu dara, bul denc dara, waaye lu mën a doon day bëgg la cay àq Yàlla nga génne ko. Boo ko xasee génne nag la ca des leer na la doom, kenn la ca topp dara. Loolu kon am na ay hadis yu ko jàngale. Ndax ku ñu wax Xaalid Ibnu Aslam dafa wax ne damaa génn ànd ak Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu dajeeg benn kaw-kaw, mu ni ko damaa bëgg nga wax ma, nettali ma, leeral ma li sunu borom wax ni walladina yaknisuuna dahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi. Ni ko loolu damaa bëgg nga leeral ma ko, ndax ku denc dara ci alal mbaa nga denc dara ci xaalis rek, léegi loolu yi tëkkoo da nga dugg ci biir. Waaye Ibnu Umar ni ko loolu li ci sunu borom jublu mooy ka ko denc te génnewul asaka ji, waaye boo xasee génne asaka ji sax la ca des leer na. Kon Ibnu Umar noonu la firee walladina yaknizuuna dahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Mu ni boo xasee génnee asaka ji, kan su googu kenn tëkkootu ci genn kenn. Daal di wax yaay wax ne asaka sunu borom daf ko wàccee ngir muy laabal alal ji, moo koy setal ba la ca des mën a lew. Naka noonu am na lim boo xam ni li fekk nit ki aggu ca asaka waru ko, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu dee ci am mbay, laysa fii ma duuna xamsi awaaqin sadaqa, wa laysa fii ma duuna xamsi dawdin sadaqa, wa laysa fii ma duuna xamsi awsuqin sadaqa. Awsuq ay nattukaay la yoo xam ni, wasaq ay nattukaay la yoo xam ni ci natta am mbay dafa am lim boo xam ni fekk àggoo ca Asaka waru la. Bu dee mbayum dugub la, bu dee mbayum sëb la, bu dee mbayum lu mën a doon, am na lim boo xam ne boo ci àggul asaka waru ci. Naka noonu bu dee ci xaalis dafa am lim boo xam ne boo ci àggul asaka waru ci. Naka noonu bu dee ci ak jur dafa am lim boo xam ne boo ci àggul asaka waru ci. Ndax bu dee ay gileem la, dañ naan la juróomi gileem boo ko amul asaka waragu ci. Waaye lu lépp nag incha allah danañ ko leeral ci kanam ba lu war a leer ci asaka yi gileem, lim ba nit war a am pour génne asaka, nit lim ba nit war a am ngir génne asaka ci gileem, lim ba nit war a am ngir génne asaka ci ak jur te mooy jur gu gàtt gi, ak lim ba nit war a am ci ay nag ngir génne ci asaka. Loolu lépp incha allah dinaa ko leeral buñ ca àggee. Waaye lii damay andi rek xadis yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ngir saxal farata yi asaka, ak ngir tëkkoo ci ñàkk joxe asaka, ak ngir jaayante gi jullit doon jaayanteeg moom ci wàllu asaka.